أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yal nañu Yàlla yërëmal sunu way dawle yi te musal ñu ci nguur bu amul solution. Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre, mi salminiima aan e wondiiɓe ma. Monsieur le Premier ministre, tey da nga gane si fii ci Assemblée nationale, fas yéene déglu question yi nga xam ne mooy député yi. Waaye ci njëlbeen dañu wax ne ñun benn question la ñu am ci 4 minutes. Sànq woo nañu à moins d'1h30, wax ñu dinañu yokkal beneen orateur. Boobu dañ ko rejeté sur des questions de principe, parce que la manière de donner vaut mieux ce que l'on donne. Monsieur le Premier ministre, li nga xam ne mooy question yi nga xam ne benn question boobu ñu am, yaakaar naa ne mënoon nañ ko yónnee par SMS, ngeen bañ a déplacé wu ñëw ba fii. Waaye comme ñëw nga, dinañ la jottali li askan wi wax. Monsieur le Premier ministre, alors que le Sénégal est confronté à toutes sortes de difficultés, vous avez attendu 10 mois pour enfin vous présenter devant la représentation nationale en vue de répondre aux questions brûlantes de l'actualité. Ces graves difficultés que vous avez cachées en sortant, à une semaine de votre comparution, un rapport commandité pour faire diversion et amuser les Sénégalais comme à votre habitude. Premier ministre, sama laaj mooy, que compte faire votre gouvernement devant ces graves problèmes sociaux et surtout sécuritaires? Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa salaamun ala man ittaba al huda.
Monsieur l'honorable député Abdou Karim Sall, xam nga da nga door sa kàddu ci anam yoo xam ne ku ko dégg ne ah, bésu àjjuma bi de waa ji xam naa moo jiite jumaa mu mbaaw. Loolu nag dafa safaanoog loolu ak li nga wax, muy ay contre-vérité. Mu waxee ko noonu parce que bëgguma ko waxee baatu wolof. Defe naa kilifa gu toll ni yow bu taxawee di wax Sénégal yëpp di ko dégg, na wax dëgg mbaa mu noppi. Yow nee nga juróom benni soldat daan nañu Casamance ci fan yi. Amut, waxoo lu am. Benn soldat daanuwul Casamance. Facebook ngeen di toog ñu bind ngeen jël yóbbu. Benn soldat daanuwul Casamance, loolu amut. Nee nga dañu annoncé licenciement massif, ba léegi waxuñu loolu de. Nee nañ dinañu auditer ba xam lu méngoog liggéey bi ak lu ko méngoowut. Buñ ci tollee nañ jël suñu responsabilité. Nee nga dañu annoncé des baisses de salaire, xaw ma foo ko déggee fan, ndax secrétaire général gouvernement def na émission, wax na ni am na yenn salaire yu ama am doole ci réew mi, te loolu am na. Fii am na ay fonctionnaires yoo xam ne la ñuy fayeeku président de la république du ko fayeeku, ministre du ko fayeeku, DG du ko fayeeku, muy xaalis bu dul jeex. Ñu ne loolu buñ ci tollee dinañu xool nuñ koy càmbaree, parce que loolu mooy yoon ci logique. Sànq dafa am ko posé question ci li jëm ci dialogue social beeg. Xam nga suñu système fonction publique 2000 lañ ko commencé déstructurer ba tey. Mooy ku jóg wax rek nga ne jox naa la, équilibre yëpp ñu briser ko. Soo joxee kenn nag ñeneen ñëpp demandé. Tey am na ay secteurs yu ne Ñun dañoo bloqué parce que ñoom dañ leen waroon jox léegi lii. Mais mënuñu continuer dans cette frénésie là. Un État dafay am un système de rémunération buy répondre à un certain nombre de normes et de critères, les hiérarchies, les grades, et cetera, et cetera, fonctions yi doog a ñëw. Mais loolu amatul Sénégal. On se lève, on crée une agence et puis ñu teg ko kii. Nee nga yow da nga wax ci kàddu askan wi. Yow, askan wi nag am na yu bari yu ñu lay laaj te layagoo ci. Bis boo ko dellooyee askan wi, defe naa yaa nekkoon ministre bi ñuy def le fameux contrat des 45 milliards de l'armement. Tontoogoo ci. Yeneen yi duma ko tudd. Ba ci forêt classée de Thiès bi tamit. Xam ngeen yéen mënu leen tey crédible ni da ngeen di défendre askan bi, ndax yéen a suuxatal réew mi ba mu ne tot. Yéen muusu leen yéeg askan wi. Vous vous êtes enrichi, enrichi. Ñoom xam nañ li tax ñu daw, ñu ci bëri ñëwuñu. Bu ñu paree dem ci média yi di lappi lappi. Yéen, vous ne pouvez pas parler au nom, c'est-à-dire li ñuy def nii ñépp mën nañoo wax ba mu des yéen. Yéen da ngeen waroon raser les murs. Nga ñëw taxaw fii, auzu billahi mina sheytaan rajim, askan wi neen assemblée sax moo la may loolu. Ensuite nee nga rapport bi dañ ko commandité. Yéen ne ay républicain ngeen. Bu njëkk ba nee ngeen Pastef duñu républicain, gëmuñu république, et cetera. Alors mais bu dee républicain ngeen, dañoo njëkk. Ne vous énervez pas, soyez calme, soyez calme.
Monsieur Sall, vous n'avez pas la parole. Monsieur Sall, vous n'avez pas la parole. Respectez les gens, sinon vous sortez. C'est très simple. Vous continuez, je demande à la gendarmerie de vous évacuer. C'est très clair.
Nee naa yéen a doon wax ni Pastef duñu ay républicain. Lu ne ngeen yàkkuñu ko. Bi ñu njëkkee def suñu point de presse, wax li ñu gis ci audit bi nga xam ne IGF moo ko def, da ngeen ne dara amu ci. Sonko li muy wax yëpp du dëgg, day politique. Cour des comptes moo war a joxe résultat bi. Yéen a ko fi wax, ñëpp dégg ko. Cour des comptes ñëw joxe résultat bu gën a garaaw li ma waxoon. Waroon ngeen rus ñëw taxaw fii naan institution bi c'est commandité. Il faut ngeen respecter les Sénégalais. Cette manière de faire la politique est révolue, ça ne passe pas. Dem leen ngeen noppalu ji, parce que vous avez échoué et vous avez enfoncé ce pays et les comptes seront faits. Xam nga su ngeen amee sañ-sañu wax, da ngeen foog ni mbir mi dañ koy raay maasaale ko mu jeex. Mbir mi commencé gul de. Ce que vous avez fait, c'est des crimes extrêmement graves et yéen ñëpp laale ngeen ci. Kon wax ji jarul ngay ñëw fii naan da ngay wax au nom du peuple. Le peuple mën na waxal boppam te xam na li ngeen ko def, xam nga li ngeen ko teg, yéen ak seen nguur. Ma daaneel ci nee nga ce qu'on donne vaut mieux que la manière de donner vaut mieux que ce qu'on donne. Mais au moins yéen jox nañ leen, yéen musu leen joxe. Man nekkoon naa assemblée bi, musu leen joxe yéen. Kon suñ leen joxee dañ leen gën. Moo tax musu leen joxe. Non seulement du ngeen joxe, mais da ngeen doon arracher li nit ñi am. Yéen a ngi nii di wax, kenn sax kenn laalu leen. Moi, j'étais agressé ici dans cette assemblée, ngeen organiser ko fële de l'extérieur. Le pays est en train de changer te yéen, vous faites partie de l'histoire désormais. Relique ngeen. Yi ngeen def nii mënul yëngal askan wi. Je vous remercie.
Sama ndey Gént man la.
Yow la kan?
Man la sa jabar, man la. Calme-toi.
Li nga def sa kanam gi lan la?
La ilaha illallah. Ay waay, premier ministre Ousmane Sonko. Non, Ousmane, Ousmane. Yow Abdou Karim, Abdou Karim Sall, billaay yaa tooñ sa bopp, yaa tooñ sa bopp. Parce que nag yéen, man lu ma gën a jaaxal, gën maa métti, xam nga lan la? Man waa kër Ibou Nafa ñoom ñoo sàcc suñu xaalis. Gis ngeen kii Abdou Karim mi, fàtte woo leen ko, suñu kewal yi moom moo ko dibi woon. Yow yaa ngi yow la ilaha illallah. Yow yaa ngi def li nga def. Yow waroo woon sax ñëw Assemblée nationale, wala boo ñëwee nga rasé wu ci miir yi, nga toog jàpp sa njàmbur, bañ a feeñal sa bopp. Mais mu ñëw toog jël parole, asubillahi mina seytaani rajim, wa salaamun ala man ittabaal huda. Seetetetetet, saa yaa tooñ sa bopp de. Moo tax nga génn ci biti di xatar ay, mais yaa tooñ sa bopp. Xam nga ne Ousmane Sonko ku ko wokk dalay xori. Ba ngeen ko xamee ba léegi nii ngeen ko mas a xamee te du changé. Te man nii laa ko bëggee maak samay morom. Wax dëgg Yàlla nag, Ousmane Sonko, kontaan naa vraiment, bëgg naa la trop, mais tey laa la gën a bëgg. Kontaan naa si yow, mais tey laa gën a bég si yow Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, Yàlla na sa jaamu yàgg. Ousmane Sonko, bëgg naa la de. Maa xam nga ne bëgg naa la waay. Moo bëgg naa la, non, bëgg naa la Ousmane, da nga baax Ousmane, da nga baax si gars yi. Mais Ousmane Sonko, Ousmane lekk rek la deful waa ji. Xam nga loolu ñu naan koo dugg na, mais kii Ousmane Sonko da koo téye, di ko tëj, di ko tëj, di ko tëj. Xam na la mujj def, daa génn dem ba ci biti. Ah, journaliste yi ñoo ko fekk ci biti quoi, saa di xataraay naan ku nekk xam ne Ousmane Sonko ni mu doon tontoo dafa indaale mer na, mais non, non, indiwul daray mer, yaa ko tooñ. Yow munoo leen jël suñuy kéwal dibi ko, lekk ko ba pare ñëw Assemblée nationale naan da ngeen kaasal askan. Yow loo leen di wax? Ah, mais yéen tamit nag, wax dëgg Yàlla nag, loolu leen def yéen a tooñ seen bopp. Mënuñu leen jox réew 12 ans, 12 ans ngeen yàq réew mi. Après ñii ñëw fi 9 mois, 10 mois, ngeen bëgg a ñëw taxaw di kaasal askan. Looy wax? Yow buñ nee laa wax, yow looy wax? Ah, mais Abdou Karim Sall, yaa tooñ sa bopp de. Waaw, toogal xaar sa wàll rek, comme ni la ko pro waxee. Toog leen ngeen xaar rek yéen. Ku nekk sa njaaxo bi nga def, suñuy kéwal du rees. Suñu kéwal yooyu nga lekkoon ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na ay looxoor yoo xam ne ay armement yooyu nga dégg pro di koy tudd ak yooyu yëpp, yéen xaar leen rek. Ku nekk xaara sa wàll. Su ma doon yéen a nag, man du ma dem ci plateau, du ma dem Assemblée nationale, du ma dem ci interview, damay toog jàpp sama njaamu, nit ñi xaw maa fàtte. Xanaa gisoo ay ñoom Antoine Félix Diome? Antoine gis nga ko, moo fi ëpp ay toj-toj te gis ngeen ko, dafa toog jàpp njaamuram. Moo tax benn instant gars yi dañ koy xaw a fàtte sax, mais moom ak def ko toj-toj bu gën a mag, mën naa ne yi fi xew yëpp ci affaire manifestation ci loxoom la doon jaar. Mais gis ngeen ko, xam na ne buy wax gars yi dañ koy fàttaliku. Léegi mu rasé ci miir yi dem toog jàpp njaamuram. Ngeen yéen ngeen ne da ngeen di taxaw di wax, loo leen di wax? Yéen mënoo leen def li ngeen taxaw ba pare bëgg a siggi jàkkaarloo askan bi di wax. Mais imagine ngeen toi, yéen imagine toi, yéen système bii fi nekkoon, ñu bañoon, ñun ñu bañoon a am Ousmane Sonko, ñun fan lañ jëm? Ndax ñoom système la, système lëmm, mais benn nit, benn nit contre système lëmm, benn nit bi jaaxal leen comme ça. Moom moo leen di merloo, moo leen di jooyloo, moo leen di, mooy dagg seeni xol te mënuluñ ko dara. Même ba ñuy yor gendarmerie ak police, mënuluñ waa ji dara. Ba nii nii nii, waa ji bu leen bëggee jooyloo, da leen di jooyloo te du leen dóor. Non, Ousmane jàmbaar nga. Soo tëtë man Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jaaxal na ma trop quoi. Ndax Ousmane Sonko, c'est, non, c'est grave, c'est grave. Mais Ousmane moom, bëgg naa, man daal bëgg naa, man daal xam naa ne boo nekkee président yii dama koy manqué daal. Est-ce que duñ bàyyi nii affaire yi nii nga nekk, nga continuer nekk premier ministre rek? Parce que nag gars yi ah. Ay, baal leen ma de, billaay, sama xol bee sedd rek. Fi mu toll nii wax dëgg Yàlla moom. Ah, Ousmane, boo ma jege woon dinaa la may 1000 francs de. Waaw, yoruma nag, mais dinaa la may 1000 francs moom, waaw.
La ilaha illallah. Non, man musuma gis lii. Mais waa ji Ousmane Sonko maanaam lekk la nga def lekk lii waa ji da koo téye di ko waas sa waay di laqatu ci ginnaaw siège yi mu koy romb di ko cos. Ah, Sénégal neex na, jërëjëfe Yàlla. Non, Ousmane yàgg fi te wér. Billaay kontaan nañ torop ci yow, kontaan nañ li ngay waxee baax na, ni ngay tontoo. Ay xaama yemale fii bi. Gaa coupé leen ma vidéo.
Ma ne li ma wax mooy ñëpp gis nañ ne premier ministre bi ñëw tey dafa perdre sérénité am. Gis ngeen nu mu doon waxee, gis ngeen nu mu doon tëkkoo nit ñi, gis ngeen nu mu doon répondre. Je pense que aussi il y a un minimum de courtoisie et de respect bi nga xam ne war nañ ko député bi nga xam ne boo ñëwee ci Assemblée nationale ba ci hémicycle.
De votre part yaa ko provoqué, ñenn ñi loolu lañ jàpp.
Comment?
Ñenn ñi dañu xalaat yow yaa ko xaw a.
C'est pas un programme. Moi, j'ai posé des questions yi nga xam ne moom la population yi joxe pour ñu poser ko.
Waaye yow kii lu ko dal? Laa ilaaha illallaah, lii ba jàmm la yéen. Waay yow. Waaye yow patron la loolu dal ba ngay fecc di naaw di jooy leen ana fecc ak pëlëre.
Dëkk bi toj na, dëkk bi màbb na, dëkk bi xar na.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.